Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ziar bu mag bi nag ndegi tey jile sax naka la ñu koy daal di dajal, mu di ziar bi nga xam ne moom la ñu daal di jagleel Maulana Cheikh Ibrahima Niass Baye. Ñu tàmbali woon ko nag ni gi barki démb, taalibe yi di rëj rëj loo ngir nag xidmaal Baye, ziare ko, waaye itam nag feddali seenub kóllëre, lépp nag lu jëm ci seenub mën-mën. Ziara Baye bi solo gi nga xamante ne bi am na kooka ngëneel ga ca nekk, daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh Aboubacar Niass, ñu gën koo xam nag ci Baye Mbaye MC, gannaaw nag tukki gu yàgg goo xamante ne bii def na ko ca biti réew, dellu si waat na ci réew mi. Jamono ji nag mu nga ci aéroport. Ñu jam suñu ndaw nag dinañ ko daal di jëli ngir ñu wax ñu li nga xamante ne bii moo di dellu si Baye Mbaye MC, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Ni ki démb nag la ñu doon amal màggalub Poroxaan 2025 ci teewaayu nag mbooloo mu takku bàyyi ko fu nekk nag ci biir réewum Sénégal, mu di màggal gi nga xamante ne bii jagleel nañ ko Soxna Jaara Buso mi nga xam ne moom mooy waajur bu jigéenu Cheikh Ahmadou Bamba Khadima Rasoul. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Juróom-ñeenteelu édition foire internationale bu Kaolack baa ngay wëy. Serigne Mboup mi président chambre de commerce nag daal di cay dalal ki nga xamante ne bii moo di coordonnateur Jeux olympiques, mu daal di teew nag fii ci diwaan bu Kaolack. Lépp yi tamit nag bokk ci waajal nag Jeux olympiques 2026, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaar bi ci réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àjjuma 7 fan ci weeru février atum 2025, jàppaloo Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba nu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Cheikh Aboubacar Niass, ñu gën koo xam nag ci Baye Mbaye MC, gannaaw nag tukki bu yàgg boo xamante ne bi def na ko ca biti réew, mu dellu si waat ci réew mi. Jamono ji wàcc na, mu nga ci aéroport, ñu daal di jëli ji suñu ndaw Serigne Gueye. Salaamaaleykum.
Mariama.
Serigne, maa ngi
Maa ngi lay fay. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax ni nga ko waxee noonu la. Wàcc na ci aéroport Blaise Diagne fii ci Sénégal, ginnaaw ay at mu génn Sénégal nekk ci Amérique. Mariama. Cheikh Baye Mbaye mi ngi doon xaar. Jamono ji may wax ak yow ngay teewlu, mu ngi ci biir salon d'honneur bi, mu ngi ci biir dalal ay gan, parce que bi mu egsee ay autorité, ay muxaddam ñu bëri ñëw nañ ngir tertu ko, ngir tatagal ko, ngir dalal ko, ngir massa ko coono, waaye ngir gunge ko. Ay taalibe it fu nekk jógee nañ fa ci Dakar, ci Sénégal fépp, ay taalibe jógee nañ fa ñëw. Jamono jii ñu ngi taxaw, mënuñoo dugg, ñu ngi taxaw ci hall bi ngir xaal ko mu génn ñu saafanteeg moom.
Jamono ji comme kañ la ñu mën a yaakaar départ am wala teewaayam?
Moom nag Incha allah ci kàttanu borom bi, su génnee fii, moo xam dana wax, moo xam du wax, waaye daal liñ mën a jàpp mooy su génnee fii dañuy jubal directement ñëw dëkk bu sell ba foofu ngeen nekk, fekk si leen fa Medina Baye.
fii ci diwaan bi.
Foofu nag yaakaar naa ne ñëpp ñu ngi koy xaar, ñëpp ñu ngi xaar Cheikh Baye Mbaye MC mu war a jógee fii ci aéroport Blaise Diagne ngir jaar fii, jaar yoon bi nga xam te moom moo jëm ba Kaolack ndangaan, yéeg si Kaolack, saafanteeg waa Saalum, saafanteeg ay kilifaam, waaye saafanteeg ay taalibeem. Ndax soo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii, jógee Dakar ak jógee fépp, nga xam ne tey boo xoolee tey aéroport boo fi ñëwee nga xam ne dëgg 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 waa Kër Baye Niass ñu ngi fi. Ndax koo ci gis mu ngi gàddu kurus, sol maxana Medina Baye, sol ci set boo xam ne Cheikh Baye Mbaye lañ ci def, taxaw fees dellu fii ci hall bi ngir xaar ko, ngir am mbégte tamit, ngir tertu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Baye Mbaye. Ndax namm, xam nga nit dina namm nit ki nga xam ne kii nga xool ci kanam xam ne kii da koo namm, waaye tey nammel googu nag xam naa ne tey jeex na. Ndax bi may wax ak yow nii, Baye Mbaye MC mu ngi ci biir fas yéene génn ngir ñëw Kaolack, soxna Mariama.
Kon ci kanam tuuti, jërëjëf, ci kanam tuuti rek dina ñëw ak moom ci lépp loo xamante ne bi tukkee na foofule. Dañuy woy ba léegi rek ak xibaar yi fii nag ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Nag ni gi tey jile sax nag la ñuy daal di dajal li nga xamante ne bi moo di ziar bi ñu daal di jagleel Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye, mu di ziar bu mag bi ñu tàmbali woon ko nag ni gi barki démb. Taalibe di rëj rëjloo, ku nekk yi tamit nag di indi li nga am ngir ziare ko ki nga xamante ne bi moo di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Niass Baye ngir gën a mën a fësal seenu mbëggeel ci Baye. Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal.
Ñetti fanu ziar ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, ñu jagleel ko Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye. Ziar bu mag bi ana lan lay tekki? Ñu ànd ceek Cheikh Ibrahima Ndiaye mu Serigne Daara Ousmane Ndiaye.
Ziyaar bi mbëggeel la, beesal sa mbëggeel. Sa wifi bi nii dafa am date buñ la may mu jeex, soo demee nga bees laa ko wifi bi sarsewaat. Loolu la, loolu rek lu nekk rek am lu nekk dafay feebul. Ruuxu noonu lay feebulee, ruuxu dafay feebul, dafay dem ba xam ne dafay jeex ci nafsu ba jaaxsoo jëmm ji, te ruuxu bokk te jëmmu affaire àddina la, jëmmu feneen ko créé yaa ruuxu mi ndarab bi. Kon loolu moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim, imam Cheikh au taalibi yi, parce que Baay amul dara lu ko mën a defar lu muy ziyaara. Mag ñi ñoom ñoo ko tànnoon, mag ñi.
Taalibe yi rëg-rëgloo ñëw ci dëkk bu sell bi, imam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé nekk ci biir jumaa ji di ñaax nit ñi pour ñu xidma.
Jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi wax ne.
Yonent bi wax ne.
Innamal a'maalu binniyaat. Jëf yépp mu ngi aju ci éene yi.
Jëf yépp mu ngi xaju ci ayne yi.
Nit ku nekk nag la nga éene rek loolu nga am.
Nit ku nekk nag la nga ayne rek moom nga am.
Taalibe bu nekk mbëggeelam ci Maulana Cheikh al Islam war naa xool ci dayoo ak tolluwaayu imam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé ci mbëggeelam ci Cheikh Ibrahima Niass, bu ñu sukkandekoo ci borom xam-xam yile.
Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé mu nga xam ne moo buurloo itte yëpp pour ñu jublu Mawlana Cheikh Ibrahim. Nit ñi ñëw régloo mbiri bàyyi seen mbiri bopp yi, seen ngént yi, seen céet yi, seen xew yi. Gis naa sax léegi sa taalibe yi di ziyaar sax passé ne muqaddam yi, waa taalibe yi sa ñu leen di ziyaara. Loolu yëpp kenn dàqut ko, parce que ziyaara yàgg naa am bu àndee ngir yàlla rek nekku bakkara baax na. Waaw, ku nga xam ne ci moom nañ wers nga xam ne lépp ma damaa wax ne Cheikh borom kër goo xam ne at mu yëpp moo la jox dund, benn yoon nga yekkal ko kan war nga koo yekkal.
Cheikh Baye Fall mu maam Cheikh Ibra Fall dellu si na daal di ñaax taalibe yi ci nan la ñu war a taxawee ci bés bi ni mel.
Bu kenn demeek sagoom mu ngi mel ni jiwu rek, te mooy gën jiwu sax. Boo ko jëlee dugal ko ci suuf si, gëm yàllaa tax nga dugal ko ci suuf sa, suul dëgg ak sa tànk ba mu dëgër, wala nga dëgg ak machine bi ba mu dëgër, kooku moom jeexal nga ci sa pexe, jox nga ko yàlla. Yàlla moomu nga xoolu joxe ko noonu nag, yàlla moomu moom la bàyyi di xuutu ci jaamam yi.
Ziar bu mag bi ñu fas yéene amal waxtaan wi niki tey jëlee fi nga xamante ne moom moo di ci bayal bu Medina Baye. Li nu mel fas yéene am ci teewaayu kilifay xadara Maulana Cheikh al Islam, waaye tamit taalibe yi fas yéene bàyyeekoo fu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ngir delloo njukkal Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass.
Yàlla nangul ñu nangu nim nangulee ñi wéyoon.
Yàlla nangul ñu nim nangulee ñu wéyoon.
Yàlla na yàlla defal loolu.
Yal nañu yàlla defal loolu yaa rabbi.
Amin yaa rabbi. Cheikh Ibrahima Ndiaye mu Sëriñ Daara Ousmane Ndiaye nag mu ngay daal di xamle ziar Maulana Cheikh Ibrahima Niass, dolleeku gi nga xamante ne bii moo ci nekk ak mag ñi ni ñu bëggee woon yàlla. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Waaw, Mawlana Cheikh Ibrahim ziyaara ko dooleeku la ci lépp. Man xam naa koo xam ne wala ñoo xam ne dana ñëw ci imam Cheikh ne ko imam Cheikh, ah nagi mus mucc bi da war nga koo rey. Que lu tax dégg dafa bëri, dañoo bëgg nga rey nagi mus mucc bi. Te loolu nagi mus mucc dëgg mooy ziyaara Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu, puisque deene nu mu for for jëmm ji rek lay faj. Xuluqu insaana dayifa, te jëmm ji du dara. Waa bàyyi moom ruux gi la lay jëlal takkee la ko paye yàlla bi. Mag ñi ñu nekk bëggee dañ ko yàlla. Dafa am ku ni waa maam Aada Top. Maam Aada Top ci magi fayda bi la. Sëñ Ousmane Ndiaye moo ko tarbiya. Sëñ Ousmane Ndiaye 39 ans la dund ba mu génnee àddina. Mawlana Sidi Ali li mottali yaram. Waaye ñoom ñëpp benn leen, koo ci jël mooy ku ci ka ca des. Maam Aada Top moomu nag danoo toog ni Mawlana Sidi Ali di teg ziyaar. Kon imam Cheikh ni muy laajee rek, Mawlana Sidi Ali noonu la doon laajee rek. Gaa yi wër ko, moom maam Aada Top mi ngi sol dara, sol mbaxana, daal di jug rek si biir mbaxana mi jokko Mawlana Sidi Ali Cissé. Ñu ne déet waay, mu simi dara ji jokko Mawlana Sidi Ali. Ñu ne déet waay, mu jël forot bi njiit laay bi jokko Mawlana Sidi Ali. Ñu ne déet waay, mu jàpp tubéy ji na ko simi rek, ñëpp téye tubéy ji ne ko lay ëpp na, lay ëpp na. Fekk loolu mooy lan? Dañ doon jàng nit ñi nu ñu bëggee Mawlana Cheikh Ibrahim. Maam Aada Top moo doon wax ne ñu ngi sant yàlla ba ëppoon yéesun gémmiñ jàpp nu. Mu ne bu ñu ëppoon dañuy dem ba pare yaa ngi nga doog a ñëw, bu ñu yéesoon da ngay dem ba pare ñu doog a ñëw, bu ñu gémmiñ jàppoon dañuy nekkee yow te duñ la gëm. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Seen daar Ousmane yaa nettali na mu ne benn bis Baye dem na Màkk. Ba mu demee Màkk ñëw, mag ñi demoon di ko sargale. Baye dafa rafet taaram bi, mag ñi duñ doon toog moom lu mat toog nii kon ni ñu toogee sëriñ si nii di wax ñu moom Baye. Baye xale yi ñoom ñoo ko ñeme woon, waa mag ñi moom ñoom akabiri faydu boobu kubaraaw faydu boobu ñoo xam ne ka mooy Baye. Dee naa bañ génnee rek ñoom ñëpp di wax di caali ci Baye. Ku nekk naa Baye nu nga ko war a bëggee, hey Baye nu nga ko war a bëggee, Baye nu nga ko war a bëggee, naa nga ma naa nga ramaam sëriñ na taxaw leen ma attale ma wax leen Baye nu nga ko war a bëggee. Mu ne Baye ba leen ko bëggee kon yére soo leen ko solee bu xotee ko mu sàppi leen. Baye ba leen ko bëggee kon naan, boo leen ko naanee mu jeex te dontu Baye du jeex mu sàppi leen. Baye ba leen ko bëggee ngir lekk, soo leen ko lekkee te dontu Baye sax du jeex mu sàppi leen. Kaay ma wax leen nu ñu bëggee Baye. Mu ñu ko sëriñ Baye nu ñu bëggee Baye, mu ne bëggee leen Baye kon dund, nañ bëggee Baye kon dund. Ku feebar bëgg ngaa dund, ku ñàkk bëgg ngaa dund, ku am bëgg ngaa dund, ku deewoon sax ba pare sax moom bëggoon naa dund. Nañ bëggee noonu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu.
Cheikh Baye Fall mu Cheikh Ibra Fall nag mu nga ñuy daal di xamal solo gi nga xamante ne bi moom la ziyaare bi am ci taalibe bi feddali kóllëre ak sëriñam, kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Taalibe yi nag mooy nañ seet ni ko mag ñi daan defee, fañ seqee woon seen tànk nañ fa teg seen tànk ñoom. Bon mag ñi bépp baax baax buñ doon def, soo ca xeggagul rek da ngay wax ne lii yàq la, waaye boo ca xeggee rek ba xool liñ doon def rek, xool dara ci njëriñ li la yàlla woon, da nga wax ne ah mag ñi lii a taxoon. Bon yàlla buñ xuuteeg ñoom, ni nga xamee ne ñoom ñoo jëloon bant boobu samp ko, sampal bàyyi siyaare, bàyyi waxal leen ko ci jàngaleen, te jubluwutoon sax ne nañ ko siyaare si, waaye daf leen jàngal rek la yonent ba daan def ba ci buntu boobu, ne sahaaba yi suñ bayaan bam ñor, balaa ñuy def dara, balaa ñu koy mos, dañ koy dagg yëndu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent yi mos ci ñaanal leen yàlla lañ am barke. Ñu ne gannaaw si noonu la abboon nañ sos siyaare. Gannaaw si ñu nit ñu ngi bay na sahaaba yaan bayee, te sahaaba yi buñ bayaan ba bay ma ñor nii lañ daan def, te ñoom dañoo bëgg a roy sahaaba ya, bon roy leen ba raw leen, ba raw leen laay wax, ndax yonent bi wax na ne am na ñuy ñëw kenn ci ñoom 50 ci yéen. Sahaaba yi foog ne ndax dafa am làmmeñ woo xam ne daf koo jiitu mu wax lu mu bëggutoon a wax. Ñu ne ko xanaa kay 50 ci ñun kay, kenn ci ñun kay mooy tolloog 50 ci ñoom. Mu ne kenn ci ñoom 50 ci Omar ak Abubakar ak Ousmane ak Ali. Mu mel dañ ne ko lu tax? Mu ne yéen yéen a ngi nekk ak man, lu ci nit def boo duggoon ci néeg tëju ca dugg ca rondal nga def ko sax alxuraan dana dikk wax li nga def. Ñële nag dañ maa dégg rek bëgg ma, roy ma roy ma roy ma ba nga xam ne seen roy ga dafa mel ni kenn ci yéen mbaa mu raw leen. La nga xam ne moom la Aboubacar Sadiq defoon ci mbootam siyaare ba nga xam ne malaaka yi yëpp Jibril wàcc joxe na lim xamoon yëpp ci ay jaam, ay tool, lu nekk lu mu xam rek joxe na ko. Jibril daal di wàcc rek ba mu dese abbaaya bi nga xam ne moom la làmboo, ndax li des ci yéreem yëpp joxe na ko. Yonent bi ne Jibril lii mooy lan? Mu ne ko malaaka yi yëpp ñu ngi sol abbaaya bu mel ne bu Aboubacar ngir dégg ko niiru niirulu ngir maqaam mi mu xam ci siyaare bi mu la siyaare. Bon siyaare dafay yéegal nit foo xam ne kenn xamul lu mu fay jëlee. Bon nañ ci góorgóorlu, buñ ragal ñàkk, ndax ki ngay jox muy Cheikh Ibrahima wax na ne ca lettre boobu nga xam ne moo ko bind ak loxoom jëmee ko ci kaatibul hadrati ki nga xam ne mooy xalifatul ula muy Seydi Aliou Cissé radiyallahu anhu. Kooku bàyyi ne na is yabdu anal kulla fi qabdati, sa risaala boobu lépp yàllaa suma tënk lii.
Ñu daal di dugal ki nga xamante ni moo di Baye Mbaye MC, mu ngi daal di génn.
Soxna Mariama.
Naam.
Soxna Mariama, Baye Mbaye, Baye Mbaye Niass, Baye Mbaye MC mu ngi nii di génn. Yaa ngi dégg noonu mbooloo mi en direct ci Alfayda 90.1 Niass Kumba. Xam naa su mu am benn réaction si kàttanu borom bi nañ ko dégtal auditeur Alfayda 90.1. Ndeysaan, yaa ngi dégg noonu mbooloo mu takku ñoo ko dar. Ndeysaan, ndeysaan, li nice na. En direct ci Alfayda 90.1, en direct ci Alfayda 90.1, en direct ci Alfayda 90.1. Cheikh Baye Mbaye moom mooy war a wax noonu, ñëpp a ngi koy xaar. Alfayda 90.1, Alfayda 90.1, kaddu gu njëkk ci sëriñ bi, ñëpp a ngi lay déglu.
Di leen nuyu rek, di bëgg rek, di kontaan rek, kontaan.
En direct sëriñ bi moo waroon wax ci 90.1. Dégg ngeen kàddu yi noonu, waaye xam naa ne sécurité bi moom moo bëri, waaye dina wax incha Allah ci kàttanu borom bi naa def lu tout moom wax première kàddu en direct ci Alfayda 90.1. Ñu ngi nii di génn ci aéroport bi, parce que yéen a dugg ci oto yi ngir ñëw Kaolack. En direct ci Alfayda 90.1. En direct ci Alfayda 90.1. En direct ci Alfayda 90.1, kàddu gu njëkk. En direct ci Alfayda 90.1, sëriñ bi, kàddu gu njëkk, lan ngay wax waa Medina, lan ngay wax waa Sénégal, lan ngay wax waa Saloum?
Sëriñ bi, yow mu ngi en direct ci Saloum. Bismillah. Kàddu njëkk. Waaw. Li ñuy wax rek mooy alhamdulilah rabbil alamin, sant yàlla bu baax. Sant bi mooy demoon nañ tukki, yàlla defal ñu bakkan boo xam ne ñu ñëwaat yegg si fii ci Sénégal gi.
Mu nekk bés boo xam ne bés bu màgg la ci man. Bés bi nekk bés ban nekk bésu Mawlana Cheikh Ibrahim muy ziyaaram. Te nit ñi xam nañ ne ziyaara mooy yokkute ci doomu aadama. Kon li may wax rek mooy alhamdulillah, xam ne yokkute googu xam naa ko. Muy Mawlana Cheikh Ibrahim, man moom laa gëm, moom laa xam, mooy samay bët, mooy samay dox, mooy samay naan, mooy samay lekk. Lépp lu mën a am ci àddina te awma Cheikh Ibrahim Niass bëgguma. Su ma amee baay rek sant naa. Lu may yàgg àll yëpp dara méttiwu ma, lu dul rek ñàkk a noyyi ci suufu Cheikh Ibrahima Niass bi, loolu rek a ma métti, waaye leneen méttiwu ma. Tey nag su ma yàlla defee may ñëw ànd ak sama mbokk yi yëpp ñu ñëw, muy Cheikh Abdourahmane Ndaw, dégg nga, di Cheikh Mouhamed Dieng, monsieur le maire mi nga xam ne Adama Sarr, ñun ñëpp ñu bokk fenn fuñ naanee, ñu demaat di noyyiwaat ci suuf Cheikh Ibrahima Niass bi. Alhamdulilah rek laay wax, di wax jërëjëfee Baye.
Nga ñëw taalib yi tertu la nii ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass, mu yem ak bés bi nga xam ne ci les taalib yi di ziyaara ji seen sëriñ sa waajur Cheikh Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye, yëg-yëg boobu.
Waaw, mooy lu ma la wax rek, nee naa la lépp lu bàyyi nekkul rek nekkuma ci, lu bàyyi nekk rek ci laa nekk. Man ku ma xam-xam ne maay gaynde Baye Niass, lépp loo xam ne Baye bëgg na ko ci laa nekk, te fañ bëgg a mu àgg foofu rek lay yegg. Tey daal sant naa yàlla, bésu Cheikh Ibrahima Niass la, ñëw naa ci bésu ziyaara bi, alhamdulilah rabbil alamin, loolu rek laay wax.
Alhamdulilahi rabbil alamin Mariama, alhamdulilahi rabbil alamin Mariama, mooy kàddu yi nga xam ne Cheikh Baye Mbaye tëjee na ko. Kon en direct yéen ñuy teewlu ci 90.1. Cheikh, maa ngi lay nuyu, maa ngi fi gis Cheikh, waaye Mariama ci kanam tuuti danañ yegg si foofu ci kaw la incha allah ci kàttanu borom bi, ñu bàyyi la nga continuer sa journal. Kon mbokk yi ñu doon teewlu ci 90.1, jàpp leen ne Cheikh Baye Mbaye ñu ngi dugg ci oto yi ngir teew Kaolack ndàng incha allah ci kàttanu borom bi Mariama.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawal ba jàpp Waalo. Ñu dem ba léegi rek ci beneen xibaar. Ni gi démb nag doonoon bés bi nga xamante ne moom la ñu doon màggal Soxna Jaara Buso, mu di màggalub Poroxaan. Mbooloo mu takku nag daal di woon koy teewee, bàyyi ko fu nekk nag ci réewum ba Sénégal. Poroxaan, Seydina Alioune Keita lañ cay àndal.
Réewum Sénégal daal dinañ amal niki alxames bi yemook 6 fan ci weeru février ci atum 2025 màggalu Poroxaan. Mu nekk ab xew-xew diine boo xamante ni dañ ci màggal, waaye tamit di fàttaliku, di bàkk itamit ki nga xamante ni moo di Soxna Jaara Buso, nekk waajur wu jigéen wu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, nekk ku samp yooni murid. Màggalub Soxna Jaara dafay tax ba ñëpp rek dañuy daw wutali sa dëkk ba sell ba di Poroxaan. Loolu waral nag ay junne junne doomi aadama nekk ay jullit, rawatina murid yi, dañ koy màggal. Màggalu Poroxaan bi la nag ab bés bu am taarix la, waaye tamit buy firndeel wàllum diine bu baax a baax, ndax kat ab xew-xew boo xamante nii la dañ ciy faral rek di amal ay njàngum alxuraan, di amal ay ñaan. Li ni mel nag ay téeméeri téeméeri doomi aadama yu bàyyeekoo sa gox yu fasantikoo yi nekk ci biir réew mi, waaye tamit ci bitim réew, ngir rek di màggal soxna su sell si. Ab bunt la rek ngir ñu dund diine, waaye tamit waxtaane wàllum jamono. Màggal bi le nag di màggal Poroxaan dafa nekk bés boo xamante ni wàllum koom-koom daf ci dox bu baax a baax, mu di lépp lu jëm ci ay mbayteef, waaye tamit ci wàllum sàmm. Ci dimension économique boobu nag moo tax ba dëkk bii di Poroxaan ràññeeku lool ba bitim réew ci wàllum social. Màggalu Poroxaan bi la nag ab bésub saafuwante la, waaye tamit solidarité, ndax kat ñu bëri rek ci ñi nga xamante ni dañuy ñëw ci màggal bi dañuy faral di indaale sërite, lu demee ni ay yére wala sax ay tissu, ñu koy wax jaara jaara. Yooyu nag la ñuy séddalewaat ci ñi nga xamante ni ñoo ko yittewoo, rawatina ñuy bàyyeekoo ci dëkk dëkkaan yu wër dëkk bu sell bii di Poroxaan. Màggalu Poroxaan boobu nag ay kilifa yi caaxaane wuñ ko benn yoon, moo waral ba ñu boole ko ci seen calendrier ba at bu jot suñu wax màggal dañ ciy def cérémonie officielle.
Sëriñ Bassirou Mbacke àddu nag ci màggalu Poroxaan ak liggéey gi nga xam ne Soxna Jaara Buso liggéey na ko, kàddoom lañ cay teewlu.
Mu nekk misaal mu rëy ci àdduna, ndax ku xam lim dund ci ay at ni mu néewe soo dee tuut ak yonente yàlla Isaa, waaye jëfam ba àdduna tukki saa su xëyee di yokk. Màggat gi ku fi ñëw ren jii Da nga xam ne suñ borom liggéeyal ko moo am solo, waaye bu la fayee rek lépp loo ko jëfal nga fàtte ko. Moom nag day jëmm ju tedd joo xam ne mën naa ne wax ci taarixam day gudd, ndax weer wi yëpp ñu ngi koy waxtaanee ngir nit ñi mën a jël ci moom ay jikko. Jenn jikko joo ci jël rek mën laa jëriñ sa àdduna ak alaaxira. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne barab bu tedd boobee di Poroxaan, ku ne fa jàng ma fekk la fa wala nga fekk ma fa. Moo tax nit ñi fu ne la ñuy bàyyi ko ci àdduna di fi ñaan, te ku fi sàkku ñaan boo demee teg ci sa bët. Looloo waral at mu jot xol yi di fa gën a jëm, di ko gën a dëgmal ngir liggéey ba liggéey la suñu borom. La ci gën a yéeme nag mooy li muy doon doon ci sëriñ bi waajuram dafa taxaw sëriñ bi ci saa taxaw ko ci baatin. Ndax ku dellu ci Minanul Baaxil Xadim da nga dégg li ci Cheikh Mouhamadou Bachir wax, muy kàddu yoo xam ne bu ko bindutoon moom nga dégg ko ci doomu Sëriñ Tuubaa doo mën a xam ne ay xar baaxam àgg na fi. Kon soxna Jaara, soxna Mariama sax laay wax, ndax sëriñ bi laa bañ ko woo sàllalo, waaye suñu son bi laa ko déggee. Daa wax ci Mamour Dia borom saam, suñu son bu ko daa tudd daa wax naan borom saam daa wax, ndax dama bañ a sàllalu soxna si. Kon moom liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci saa liggéeyal ko ci baatin. Moo tax ca njaareem mag ña laajoon nañ ko sëriñ bi, ndax wal-wal ji nañ fi bëree te gisuñ mu demee noonu ci deqee, te ñoom ñaar ñoo yem ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne leen soxna Jaara de damaa liggéeyal, Maam Mor Anta Sali ne maa ko liggéeyal. Boo demee ci Saadatu Tullaab am na fa sëriñ bi di junj lu ko nuru, naxwu abi rawdatuhu munawwara wa naxwu ummi xaaluha mustahira. Kon moo ëpp cëram, moo fi andi jëpp fay gi ko suñu borom fay, moo tax at mu jot mbiram di gën a yokk. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nett na ñëpp dégg ci màggal Tuuba, mu wax ne sëriñ bi nee na bañ ko dugalee ci yerma ca Gabon def ko kamb ba dugal ko ci biir soxna Jaara fa génne. Kon kooku xam ngeen ne ab cëram ci baatin ci mënta natt fi mu yem. Kon dañuy ñaan ci barkeem rek bépp yitte ju fay àndaale suñu borom faj ko ci barke Sëriñ Tuuba. Waa kër Sëriñ Tuuba kat ñoom ñëpp fi daa ñëw di ko siyaare si, kenn gënu ci ngir xam fi ko sëriñ bi tegoon ak daraja ji mu amee. Waaye di ci sant it Cheikh Mouhamadou Bachir, ndax ni ma ko waxee rek, bu demee ba nit ñi xam barab bii la mu waxoon Sëriñ Abdou Khadre rek, mu fekk ko njaareem, mu ne ko Poroxaan de barab ba jaaxal na ma nekkin wa.
Jean Baptiste Tine nag mi nga xam ne moom moo teewal nguur gi nag ca Poroxaan daal di fay jukki ay kàddu, ñu teewlu ko.
Bés bi tey bés bu tedd la, wax naa ko sànq, fi ñuy toog dafa am taarix ci ñaari fànn: njàmbaar ak baax. Boo nee njàmbaar nga ne almaami Maba Jaxu Ba, boo nee baax nga ne maam Soxna Mariama Bousso, yàlla ñu ko yàlla fayal. Royukaay la, jarut wax bu bari, royukaay la. Ba tax na ñu koy mën a joxe comme exemple, waxuma ci jigéen ñi rek waaye ci ñëpp. Atam bariwul woon, waaye at yu bari ni ma koy waxee mooy li nga def, li nga fi bàyyi moo ko ëpp solo. Te ñu ne kii waay juru sëñ Touba la, loolu rek doy na. Sëñ bi ginnaaw loolu, njiitu réew mi, président de la République, mu ngi ndokkeel xalifa général des mourides ak njabootu sëñ Touba gi yëpp ci bis bu tedd bi ñuy fàttaliku sunu maam ju baax ji nga xam ne ni ma ko waxee léegi royukaay la ci bépp jigéen. Ñu war ko continuer di ko joxe exemple ci ndaw yi, di ko joxe exemple fii ci Sénégal waaye ci Afrique yëpp ak ci àdduna. Jërëjëf rek dañu mën a wax jërëjëf. Dama bëgg ndokkeel bu baax waa daara Maam Jaara, di ndokkeel képp ku tudd Maam Jaara, di ndokkeel kilifa yi nga xam ne ñoo koy taxawu ak waajur yi nga xam ne indi nañ fi seen doom.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Diwaan bu Kaolack nekk ci jafe-jafe koom-koom bu tar, ba tax na itamit nag kuréel gi takkee commerçant yi ci Sénégal di Aziz nag daal dina cay taxaw ngir itamit nag indi ca saafara. Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Ci position géographique bi nga xamante ni nag nekk na ko moom dëkk mba si kumba jigéen bi di Kaolack ndangaan, ci wàllum koom-koom nag jamono toll nag ñu nemmeeku li nga xamante ni moo di jafe-jafe yaatu jëm ci li nga xamante ni wàllum commerce bi nga xamante ni waxtu wi ñu toll mu ngi commencé takka tembi. Kuréel gi nga xamante ni moo di assise nag di Association des commerçants industriels du Sénégal fii nag ci diwaan bu Kaolack ndangaan moom di ci dox tànk jéego yu am solo ngir kat nees mën a def ba indi ay saafara. Seydina Omar Thiam moom ne nag mooy président fii ci diwaan bu Kaolack ndangaan.
Ndaxte man li ma gis mooy moment bi mooy dañoo war a def ci secteur bi assise la ñu war a def, assise nationale boo xam ne dañoo war a taxaw secteur bu commerce bi ci loo xam ne dañuy def genre forum, mën nañ ko tuddee forum comme bi ñuy def ni ñun, boo xam ne pour Kaolack kese lay doon. Ndaxte loolu bu ñu ko deful rek dëgg-dëgg économie Sénégal bi nga xam ne moom la ñuy demee day gën a nërmeelu. Ndaxte Li ko waral mooy boo xoolee jafe-jafe yi ñuy dund ci marché yi bëri na. Bu yàggu dégg nañ président Diomaye mu ciy wax ba joxe benn date muy mois d' avril war nañoo dajee ak opérateur économique yi ak patronat beeg yëpp ñu xool ñu waxtaanee secteur bi.
Jafe-jafe bi nag yaatu na lool, ñu jàpp ni nag ab toog waxtaan dong wala sa ab ndëpp moo war a mun a am ngir kat ñu indi li nga xam moo di ay saafara jëmale ci war mi ni mel.
Loolu nag li ko jiitu li ma ciy wax rek mooy lépp luñ bëgg mu baax dañ koy commencé ci suuf. Développement down up la, du up down. Day jugee ci suuf dem ci kaw, nekkul day jugee ci kaw wàcc ci suuf. Léegi nag jafe-jafe yu mel ni bu amee dafay laaj genre ndëpp, ñëpp dajaloo toog waxtaan ci secteur yooyu yëpp nag, muy secteur économique, muy secteur assainissement, muy secteur sécurité. Xam ne insécurité bi am nii ba ñu gis marché yi lakk bëri na trop trop trop. Loolu nag dara mënu koo dindi, dara mënu koo teggi lu dul ñëpp bokk dajee ñu toog waxtaan. Te loolu ñu ngi koy nas, ñu ngi koy waaj. Wax nañ ko bu yàggut suñu tournée nationale bi, wax nañ ko, wax naa ko fii ci section conseil municipal bi passé.
Ginnaaw ab tukki nemmeeku boo xam ne jotoon na ko amal nag fii ci dëkk Mbossé Kumba Jigéen, moom mi nga xamante ne moo nekkoon secrétaire général ca ministère bu commerce, àddu woon nag ci wàllum concertation boo xam war nañ ko def. Ki ne nag di Seydina Omar Thiam jàpp ni nag loolu nag dañ doon loo xamante ni luy am solo lay doon ci fànn bi nga xam wàllum commerce bi nga xamante ni fii ci dëkk Mbossé Kumba Jigéen bi lee mu ngi ciy joué rôle bu ama am solo.
Seydina Omar Thiam nag moom moo nekk président ACIS bu diwaan bu Kaolack, mu ngay daal di xamle jafe-jafe gi nga xamante ne bii nekk na ci secteur commerce bi. Tey nag jëwriñ ji nga xam ne moom nañu ko dénk war na caa amal taxaw seetlu. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Waaw, loolu dina nekk solution yu gën, waaye xam nga boo xoolee comme moom ñëw na fi bu yàggut di rassuré ñu kenn ku ne mu waxtaan ak yow, wane ne état moo ko tax a ñëw, te loolu mooy róoram, loolu la war a def. Waaye ci biir secteur boobu nga xam ne muy secteur ministre de commerce, ñoom seen bopp ñoom dañoo des a jege population bi ni ñu leen war a jegee pour ñu jàppale leen xam orientation bi fan la. Ndax secteur bi li ciy métti daa bëri ak fi ci am jafe-jafe daa bëri. Boo ñëwee ci contrôle économie yooyu yëpp dañoo war a ñëw ñu dajaloo ñu ñëpp nekk benn. Nga ñëw ci service d'hygiène dañoo war a dajaloo ñu nekk benn. Boo ne assainissement da nga tudd service d'hygiène. Nga ñëw boo génnee contrôle économie da nga ñëw ci domaine fiscalité bi. Boo génnee foofu da nga ñëw tamit ci lu mel ni mairie, ndax ñu ngi def recouvrement ci lu jëm ci wàllu abonnement yi, domaine yi def wàllu patente bi bokkoo ak mairie. Kon ñooñu ñëpp bu ñu war a dajee loolu yëpp dafay delluwaat ci ministre de commerce. Ministre de commerce nag secteur yooyu nga xam ne yëpp dañu fay nekk. Léegi chambre consulaire yi doo ko ñëw, ndax chambre consulaire yooyu boo gisee ñu teg leen ñoom dañoo nekk démembrement de l' état. Bu dee da nga nekk démembrement de l' état nag dafa am loo xam ne yow yaa ko war a gën a jege population bi ak marché bi, wala nga créer ay genre guichet rattaché lay doon. Chambre waroon na ko mën a am ay succursale yoo xam ne dañuy déplacer seen bureau yi di jege marché bi. Ndax tey commerçant bi ñu am jafe-jafe boo xam ne contre économie la ko amat. Léegi contre économie jàpp na ci dëgg la ne, commerçant bi jàpp na ci dëgg la ne. Xam nga loolu mooy problème bi. Li ko indi mooy information yi commerçant bi war a am yëpp amu ko, te loolu chambre de commerce mooy ki nga xam ne moo war a dox ci loolu régler ko. Konoon kuréel yi am nii yëpp mën na bañ a bëri, mën na wàññeeku, wala buy am tamit du demee nii. Kon ñi ngi wax ministre commerce ne ko branche yi mu am yëpp ak filière yooyu yëpp mën nañ ko boole ñu toog fexe jege commerçant bi mën a waxtaan ak moom. Ndaxte mbir pour mu dox, Omar Pène waxoon ci wéyam ba rek laay wax, daf ne équipe nationale bu naree baax ci club yi lañ koy xamee.
Juróom-ñeenteelu édition foire internationale bu Kaolack baa ngay woy nag, ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy comité bu yor nag wàllum organisation Jeux olympique nag daal di woon fii yegg si fii nii ci diwaan bu Kaolack, ci nag dalalu ki nga xam ne moo di maire bu Kaolack nag di Serigne Mboup. Lépp itam nag bokk ci waajal nag Jeux olympiques 2026. Ibrahima Wade moom moo nekk coordonnateur comité organisation Jeux olympiques lañ ciy teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Li nga xam ni tey jii moo fi indi suñu président Mamadou Diagna Ndiaye mi nga xam ni moom moo njaboote kuréel googu nga xam moom lañ dégg organisation Jeux olympiques de la jeunesse, dafa ñëw wuyu si invitation frère am, xaritam, le maire de Kaolack, par ailleurs président de la chambre de commerce, Serigne Mboup, ci foire bi nga xam ni Kaolack ba tey ci initiative mu ngi koy doxal. Mu ñëw présenté ànd ak équipe am, ñëw wax fi li nga xam ni mooy soloy Jeux olympiques de la jeunesse, waaye surtout gannaaw solo si pour addina bi, pour Sénégal, pour Afrique, solo si nga xam ni Kaolack mën na ko ci gis, ndawi Kaolack, opérateur économique di Kaolack, population yu Kaolack. Donc mu doon ndaje boo xam ni daf ñu permettre ñu waxtaan, présenter leen, mu saafonte ak ndawu Kaolack, saafonte ak opérateur économique yi, surtout nag délivrer leen message bu am solo, ndax bépp gox bu nekk ci biir Sénégal daf la woo pour nga pare ñëw jouer sa partition, maanaam nga dox taxawaay bi nga xam moo war a doon sa taxawaay. Kaolack nag daal di tontu. Looloo waral tey jii ñu gis fi li nga xam ne mooy mobilisation di engagement. Loolu moom ci lu wóor, parce que comme ni mu ko waxee, 5001 ci volontaire ñu ngi leen di xaar. Comité d'organisation bi dina am lu yées 1000 nit. Yeneen opérateur économique yi, secteur privé ci Sénégal yëpp dañuy recruter. Donc bu ñu waree def loolu, du ñu ni mën nañ ci seppi doomi Kaolack ci wàllu volontaire, ci wàllu opérateur économique, ci wàllu ñi nga xam ne ñu ngi am lijaasa di liggéey ci comité d'organisation wala ci yeneen xeeti domaine. Loolu lépp waxtaan nañ ci ba tënk benn plan d'action boo xam ni ak maire, ak monsieur le maire, d'accord ci moom ak président, que dina am pàcc boo xam ni comme ni ñuy jagleele pàcc yeneen goxu réew mi, Kaolack dinañ ko bareel pàccam, ndax bu Boobaa ëllëg ay 10 at ci kanam ak 20 at ci kanam, doomu Kaolack, ndawi Kaolack mën a di nettali xew-xew boobu nga xam ne xewoon na Sénégal. Leneen li tam mooy doomu Kaolack yi nga xam ñu ngi nekk fu nekk ci université yi di jàng, ku ci am diplôme, ñun teg nañu li nga xam moom lañ tuddee Games Academy. Comme ni ñuy jaarale foofu doomu Sénégal yu nekk, certainement ay doomu Kaolack dinañ fa mën a jaar, buñ fa génnee daal di mën a liggéey ci comité d'organisation bi. Leneen li tam mooy opérateur économique yi.
Serigne Mboup, maire bu Kaolack, mu ngay daal di xamle daal lan moo tax nag moom mu dalal coordonnateur Jeux olympique bi fii nii ci diwaan bu Kaolack ak mbégte gamu ca am. Kàddu monsieur le maire ci waxukaay Alioune Badara Diop.
Li ma ci wax rek mooy mbégte invité ko mu ñëw, parce que nit bu occupé la, man xam naa ko, sama xarit la, sama wóllëre la, mais lu may roy ci moom mooy nit la boo xam ne discret na, bëggul àdduna, xool ko ni mu mel. Ñaareel ba mooy industriel la. C'est parce que suñu xool tey industrie bi gën a mag ci Sénégal muy compagnie sucrière, ci ñi ko taxawal, ci ñi ko taxawu, parce que taxawal ak taxawu dafa nekk ñaari affaire. Banque bi nga xam ne tamit moo gën a mag ci Sénégal tey muy CBAO, ci ñi ko taxawal, ci ñi ko taxaw la bokk, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi koy def ci àdduna bi. Man xam naa foo xam ne ni fépp ci àdduna bi, Maroc ba États-Unis ba partout, amul benn président bu ko tëjal buntam. Et je pense que nii mu nekk Sénégal tamit kenn tëjalu ko buntam, mu nekk nit bu baax, nekk xaritu presse bi aussi. Donc je pense que ñëw na wax léegi nag ñun li ci des, ñun ñoo war a taxaw fexe ba feeñal suñu bopp ci fan zone yi ñuy def, et en même temps pourquoi pas faire quelque chose, parce que on a quelque chose à faire. Mën nañ seetaan, mais mën nañ profiter ñun tamit def dara et bokk ci. Et je pense que c'est l'intérêt de la presse, c'est l'avantage de la presse, au lieu que laisser tout lépp dem Dakar, len li des Kaolack, ndax Kaolack am na li ko tax a mën a def lépp. Kon daal maa ngi koy remercier, remercier ñi mu àndal, remercier ñi ma àndal ñëpp. Et à partir de maintenant il est citoyen d'honneur de Kaolack. Je pense que dana fi wut kër, xaw ma nag dana fi takk jabaram déet, comme ni gars yi di wax.
Ba léegi rek dañuy dem ca beneen xibaar ca diwaan bu Kolda. Kuréelub FGTSB nag amal lu leen métti lool nag ci seen kuréel googule, ndax nag ñoom nee nañu daal seenub njiit ba Moussa Sissoko la, waaye daal ki nga xamante ne bii moo di Mballo Dia Thiam moom moo bañ a jégg wala bañ a itam nag teggi nombal tànkam ca la nga xam ne moo di seen kuréel googule. Ba tax na ñoom nee nañ mbir ma du ca dal. Ibrahima Koyta bokk ca FGTSB la ñuy teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
Ni ñu ko jàngatee, xanaa ñu ngi ñaawlu doxin Mballo Dia Thiam, parce que FGTSB central la. Boo déggee central mooy am na ay syndicats yoo xam ne dañ ko syndicat yi mooy 21, ñoom ñoo constitué FGTSB. Ci FGTSB boobu dañu dem congrès, parce que pour nga ne da ngay nekk secrétaire général FGTSB, il faut ñu dem ci congrès. Congrès moom mooy élire. Dañu demoon ci congrès. Ci congrès bi ñoom dañ leen woo, ñëwuñu. Parmi les 21 centrales syndicales, mooy 21, 15 yëpp teew nañ. Ñoom ñoo intronisé Moussa Sissoko comme secrétaire général de la FGTSB, parce que intérim la woon. Sidia bu mu gaañoo, moom moo géré woon intérim, mais intérim doo mu ne il fallait ñu dem congrès. Congrès bi noonu boobu la ñu defoon au niveau de la ville de Dakar, ñu introniser ko. Bu ñu ko introniser nag, moom Mballo Dia Thiam amul siège FGTS bi, amul compte banque FGTS bi, amul récépissé FGTS bi. Boo déggee tey man maire la, nga nekk ci mairie bi, nga toog ci siège maire bi, nga yore cachet maire bi, mais yow nga ne yow centrale syndicale, yow yaay gérer FGTS, yow nekkoo ci siège FGTS, amoo récépissé bi, amoo compte banque centrale boobu. Mais yéen tamit yow dalul maana. Loolu tax dossier bi mu ngi ci justice. Lu ñu ko wax na toog mu ne nañ bu dul loolu, ñoom dañ ko considéré comme français nu mu koy waxee, usurpateur la, manipulateur la, usurpateur la. Te ñu ngi koy ne na arrêté, parce que ñun fii ci Kolda, section Kolda bi, région Kolda bi yëpp ñu ngi ci ginnaaw Moussa Sissoko. Moom la ñu reconnaître que moom mooy secrétaire général de la FGTSB, parce que demoon nañu fekkee congrès bi à Dakar.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ci ay fan ci gannaaw nag, ki nga xam ne moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllub yoon nag addu ci lu jëm nag ci ñi nga xamante ne bii moo di yenn ci mbir yi nga xamante ne bii jarut ñu ci daal di tëj nit, mu jëm nag bokk ci wàllub li nga xamante ne bii moo di yàmba, mu di sénébar ci sax nit ki bu koy daal di yoree. Laaj ga nga xam ne moo ca daal di samp nag mooy ndax i tamit nag loolu taxul ndaw ñi jamono ji ñu gën a sóobu ci wàllub jaay ak i tamit nag tuxub yàmbaagu tar gi. Taxaw seetlu bi ak Ndeye Fatou Cissé.
Ndax bataaxal bu ministre boobee ndoxteelu novembre 2024 bi ñu ne lu confidentiel la, waaye tàbbi nag ci loxoy média yeeg traitement ba ñu ca def na ko askan wi, rawatina ñenn ñu déggee, ndax loole kon moo jur seen cawarte gi waral ba enquêteurs yi di baral seeni jéego. Ak lum si mën di doon, ay nit a ngi wéy di am lanteeg yoon ngir ne kon dañu fekk ci ñoom lii di sinébar, te lañ ci jublu woon nag mooy di ko jaay wala may ay nit, mbaa sax na dañu ko doon jëfandikoo. Barke démb ci àllarba ji 5 fan ci weeru février 2025 ca audience Flagrant délit bu TG bu Kaolack ci juróom-ñetti dossier ya nga xam ne nag àtte nañ ko fa, juróom-benn ya ñeeloon juróom-ñetti nit yépp mën a jëmoon ci mbirum yàmba, rawatina lii di njaay mi ak ay prévenu yoo xam ne nag ñoom ñëpp am nañu métier, waaye kon nekk ci loxoy yoon ngir ne dañoo laale ci mbirum chanvre indien. Ci juróom-ñetti nit yi nga xam ne ñoom la juróom-benn dossier yooyee soxaloon jëm kon ci mbirum sinébar, am na ci ñaar ñoo xam ne nag ca njëlbeen jaay lañu leen doon toppee, waaye nag ca mujjantal ga gannaaw seenub àtte tribunal bi dafa soppi tuuma yooyee ci usage ak daanu 3 mois. Ab menuisier bois bu ñu ne woon nag dañu ko fekk ak ñaari cornet, bërëbu àttekaay bi da koo bàyyi mu dellu ci njabootam ak ay yitteem au bénéfice du doute. Ab tailleur bu tribunal bi dëggal ci moom ne ñetti cornet yi ñu ne dañu ko ko fekkee moom moo ko yoroon te jëfandikoo la ca naroon. La mu jëlee ca ak àtteem mooy benn weer boo xam ne moom da koy tëdd ni avertissement. Ñeent prévenu ya ca des tuuma yenu gàlloon ci seen ndodd, maanaam na diggante Koutal ak Kaolack, ñoom ñooñee nag dañoo booloo woon di yëngatu ci njaayum sineebar, mujj ñoo am benn chance ngir génn ca, ndax tribunal bi nag dafa dëggal ci seen kaw yooyee tuuma ak daanu pa 2 ati kaso yoo xam ne nag dañu koy tëdd. Mbirum dóor ba gaañ ak kaay yi nga xam ne nag dafay eggee ci bërëbu àtteekaay yi di fësal violence ak xadar gi nga xam ne mi ngi ci ñenn ci société bi, te yenn saa yi nag dañu koy jëfandikoo jëmale ci seen moroom. Bu dee ne lu ca bari nag ñàkk xam da cay fës, justice moom day wéy di wax ne nul n'est censé ignorer la loi.
Ca Réfane nag ay samba boy yoo xamante ne bii tamit nag dañuy daal di songu bërëbu jàngeekaay bay tamit di xoqatal ak gaañ ñi nga xamante ne bii ñoo di directeur école yi. Ba tax na nag ñu nga cay daal di addu di wax tamit nag ñu ngay sàkku ci kilifa yi ngir ñu daal di addu ci mbir moomu lay indil leen ca saafara. Ca Réfane, Mamadou Moustapha Mbaye la ñu fay fekk ji.
École yi nekk Réfane di wéy di nekk ci ay jafe-jafe, ay defkatu ñaawteef boobaak léegi di dal seen kaw, di dal ci directeur yi, di leen gaañ. Mamadou Diaw Faye moom mi nga xam ne kon moom moo jiite collectif directeur yi yëkkatee ay kàddu di wax ne faaw rek ñi nga xam ne ñooy kilifa yi jël ci ay matukaay na mu gën a gaawee.
Il y a quelques jours de cela, l'école de Nianiar était saccagée. Le drapeau
Fan yi nu génn rek, école Ñaajaar dañu ñëw dal ci kawam, yàq fa lu bare bari, xotti drapeau ba, daal di toj yenn ci ay bërëb yi nga xam ne ay fa la doon ne. Directeur bi xamu ci dara. Ki nga xam ne mooy directeur ba daal daanaka dafa mujj daw.
Provisoire a été brûlé vif en l'absence du personnel de l'école.
Li ci gën a doy waar it mooy fale ca Nderet am na ñu fa ñëw it foofu daal di dal ci abri provisoire ba, daal di koy taal, jàpp directeur bi, sonal ko. Fi mu toll nii daal dañuy porter plainte ndax mbir mi daal jéggi na dayoo.
Vraiment, de telles choses ne se reproduisent plus.
Mu nekk ay jëf yi nga xam ne jaaxal na ñi nga xam ne ñoo dëkk Réfane, rawati Nderet, waaye ñoom it ñu ngi wax ne danañ taxaw tem ci képp ku nga xam ne ñëwati nga ci yooyu école. Bu fekkee nguur gi jëru ci ay matuwaay, ñoom ñu taxawal seen bopp. Mamadou Moustapha Mbaye, Bambey, Alfayda FM.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax ci ajuma gi, soxna Mariama. Xibaar bitim réew dis ki doore nag ci réew Tunisie nag, ginnaaw bi nga xam ne nañ fa nemmeeku nag ay yëngu-yëngatu yu bëri yoo xamante ni nag jot na fa am ngir nag contesté nag yenn ci ay mébét yoo xamante ki leen di njiitu réew mi di Kais Saied jotoon na ko dogal nag. Li la taxaw nañ tegoon ci ay loxo nag ay doomu aadama yu bëri bëri, gën ca fës ay homme politique, ay journaliste ak ñoo xamante ay homme d'affaires lañu. Verdict ba nag jamono toll na daanu na nag, gën a fës nag di ki nga xam moo di chef Rached Ghannouchi, moom ne jot nañ ko condamné toll nag 22 at yoo xamante ni moom la fësante de kaso. Lii nag bokk na ci yenn ci ay blocage yoo xamante jotoon nañ ko fa amal nag, ginnaaw bi nga xam jotoon nañ teg loxo nag ay doomu aadama yu bëri bëri. Ñu jàpp ne wàllum kaaraange nga xamante ni war na am ci li nga xam moo di état bi nekk foofu ci réew bu Tunisie nag war na gën a fës. Ay coow loo yoo xamante ni nag moo jotoon jib nag ba nag jotoon ci teg loxo nag ay doomu aadama yu bëri bëri nag, verdict ba nag ni ki ni démb jot nañ ko wàcc.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca sow réew bu Niger nag, wax ci lu toll na 10 soldat yoo xamante ñoo ñàkk seen bakkan nag ci benn embuscade boo xamante ni nag mu ngi am ginnaaw bi nga xam jotoon nañu nemmeeku mbir mi mel nag ci weeru décembre atum 2024 bi ñu génn. Ñu gis ne way cong yi nag mu ngi gën di wéy ak ñi nga xam ne di way jihaadi si nekk foofu li gën caa fas lu toll nag 21 ñoo xamante ñoo ñàkk seen bakkan, te ñi si gën a ëpp nag di ay commerçant. Lii nag toll na situation boo xamante mu toll ñu ngi gën a nemmeeku nag foofu ca sow réew bu Niger. Teewul ni nag li nga xam moo wàllum kaaraange gi nag gën ñu ko fësal lool ci boor boobu lii, wante nag massacre yi moom fokk na te rek weesu na ko.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, xibaar bitim réew des ko jeexal na ci Bu États-Unis nag, ginnaaw bi nga xam ne nemmeeku nag toogu ki nga xam moo di Donald Trump di njiitu réew bees jamono toll nag foofu ci réew bu États-Unis. Lii nag doonoon na mbir moo xamante ne bu doy waar nag, ginnaaw bi nga xam ne nemmeeku nag ay manifestation yu bëri bëri yoo xamante ni nag jot nañ ko nemmeeku nag ci 50 état yi nga xam ne nekk foofu li gën caa fës nag ay gox yoo xamante ni nag wàccoon nañ ci mbedd mi ngi ko naqarlu yéen ci ay décision yoo xamante ni nag ki nga xam moo di njiitu réew mi nag jël na ko jël jëm ci wàllum immigration yi, wàllum droit li la ñeel ak yelleefu doomu aadama yi nag. Ginnaaw bi nga xam ne nañ nemmeeku nag kii la nag di Donald Trump nag jot na jël ay décret yoo xam ne ni jot na koo xaatim, ñu jàpp ni nag li li mel nag dëppul ak yoon, ba tax na nag askan bu bëri bëri na wàccoon nag ci mbedd yi ngir kat naqarlu jëf ji nga xam ne kii la nag Donald Trump mu ngi koy def jamono toll foofu ci réew bu États-Unis.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la baax a baax soxna Mariama. Fii la jëm ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Juma mubarak.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaari leen jàmm di ko sàkku ci ñoom, di leen ziar ci àjjuma ji. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak football. Bëccëg bu njëkk Coupe de la Ligue àggali nañ ko démb. Wakaam dafa ñàkk ci kanamu Dakar Sacré-Cœur 2-1. AS Douanes ak AS Cambérène dañoo tëwoo, ku nekk benn bal nga dugal sa moroom. Sonacos daan AS Bambey 1-0. Stade Mbour ñàkk ci kanamu Jamono bu Fatick 3-1. Walidane dafa daan Thiès FC. AS Pikine daan Jaraaf 1-0. Duc dafa ñàkk ci kanamu RS Yoff 5-1. US Gorée, Guédiawaye Football Club moo ko fekki daan ko 1-0. Ca dénn Europe, 21eelu bëccëg beek benn Ligue 1 ca France tey lay door bu 6 waxtu jotee. Nantes moo laaleeg Brest, PSG di laaleeg Monaco 8 waxtu jotee. Boobu la jogante sax kii di Lamine Camara du ci bokk ndax dafa déclaré forfait. League Cup ca Angleterre, ñeenteelu wërgal bi, Manchester United di laaleeg Leicester bu 8 waxtu jotee. Ca Espagne daañu amal 20eelu bëccëg beek ñett Liga bi, Rayo Vallecano di laaleeg Valladolid bu 8 waxtu jotee. Ca Allemagne, 21eelu bëccëg beeg benn Bundesliga, Bayern Munich di laaleeg Werder Bremen bu 7 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ca Italie, 20eelu bëccëg beeg ñeent lay doon, Como di laaleeg Juventus bu 7 waxtu jotee ba teg 45 simili. Arabie Saoudite, fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñeent Saudi Pro, Al Oroba mooy laaleeg Al Wehda bu 1 waxtu jotee. Al Nasr di laaleeg Al Faya bu 3 waxtu jotee. Al Ahli di laaleeg Al Fatih bu 5 waxtu jotee. Démb Al Shabab dafa daan Khalij 5-1. Al Town ñàkk ci kanamu Al Ittihad 2-1. Al Khadisia daan Al Hayid 2-0. Tato ginnaaw bi mu defee xaaju saison bu baax foofu ca Challenge Pro ca Ligue ba, Ousmane Sow moom nag daal di jël am ndogal ne day jógee l'SSK foofu ca Belgique ngir fekk ji première division bu réewum Pologne. Day dem ci club bi di Rakow. Moom sax du fa wet ndax dina fa fekk Mbaye Jacques Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Christophe Simon Diédhiou. Ki fi nekkoon latéral gauche bu gaynde yi ba ñu koy jël Coupe d'Afrique ba 6 fan ci weeru février, bu ngeen fàttaliko, kii di Saliou Ciss, boobu ba léegi nag mu jóge woon na Nancy Lorraine ca 2002, amaatul contrat boobaak léegi. Fu mu toll nii nag, démb signé na ab contrat ci National 2 ca France, Entente Fignel Oloni foofu ca France fa la Saliou Ciss daal di xaatib ab contrat. Moom nag, ginnaaw bi mu toogee lu yàgg 35 at, Saliou Ciss day duggaat ci terrain yi. AS Monaco daal dinay dëggal nag signature contrat professionnel bu Papa Cabral, milieu de terrain bu am 18 at, doomu Sénégal bi nga xamante ni Kër Massar la gën a see àdduna. Moom nag dem na fekki académie monégasque bi ca atum 2022. Ginnaaw nag ba mu fa defee ay at yu bari, signé na contrat professionnel am, dem la ko club bi fësal. Mu ngoog Mariama Ba, li mu gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Juma mubarak.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Këru taskatu xibaar yi nga xamante ne nguurug Sénégal fale na xam nangul leen, ñu ngi toll ci 258. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu jokkalante bi ñoo ko xam le ni ki démb. Këru taskatu xibaar yi bindoon ngir ñu nangul leen 639 lañ. Ngeen déggee ci ne genn wàll ga yëpp nanguluñ leen. Télé yi nga xam ne nag fa ñoo xam sañ-sañ léegi di tàkk def seen liggéey, 20 télé la ak 6. Vox Populi moo ñu ko xamal. Ba tey yéen a kaay bi ne rajo yi nga xam ne nag fa ñoo dëppoo ak yoon État bi nangul leen ñu xam sañ-sañu liggéey muy rajo privé commercial yi. Fanweeru rajo la, bokk na ca Alfayda FM di rajo bii nga xam ne ci laay waxee, nekk fii Kaolack Medina Baye Niass, moo nekk troisième place, ñetteelu rajo ca liste ba. Yeneen rajo yu mag yi ci Sénégal ñoom ñëpp a nga ca biir. Rajo communautaire yi tamit yu baree bari jàll nañ. Télévision yi tamit, mboolem télé yu mag yi ci Sénégal ñoom ñëpp bokk nañ. 20 journaux ak juróom-ñett mooy journal kayit yi ñu bind ñoo jàll. 48 média en ligne yi nekk ci internet bi, 22 web TV. Ñi nga xam ne nag bokkuñ, képp ku ci continuer di def sa liggéey, yoon fay dal sa kaw, fañ lay bloqué ba pare yóbbu la ci yoon. Si du quotidien ne 381 média yoo xam ne ñoom nangu luñ leen, bokkuñ, fañ leen a xaaye léegi. Bokk na ca Dakar Actu, fa ñoo fori new, maanaam Dakar Actu bokkut, amatu sañ-sañ di bind di joxe xibaar ci internet bi. Les ko yéen a kaay na ko moo taxit borom Dakar Actu nee na moom fay tëj Dakar Actu, dootul amati Sénégal, bitim réew lay dem liggéey foofa. Lii yéen a kaay ne journal bi ñuy wax Critique, ñoom it fa ñoo fori new, bokkuñ. Le Mandat, ñoom it fa ñoo fori new, jàlluñ. Journal Le Témoin moom jàllut. Point Actu ne Le Quotidien ak 7TV ñoom jàll nañ. Révélation ne léegi nag aide de la presse, xaalis bi nguur gi dimbale këru taskat xibaar yi, fi mu toll ni séddale gi fay jaar yoon, fañ ko contrôler bu baax, amul ay parparloo wala ku warta am am, ku nekk la nga war a xam rek ngay xam. La xam démb Poroxaan mooy màggal ak Soxna Jaara, waajur bu jigéen bu Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba. Suba teel yéen a kaay dikkaat ji sellaayu soxna si ni mel ak mayam yu kawe ya. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké nag fa gërëm gouvernement bi, président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ci taxawaay bi gouvernement bi taxaw ba màggal ak Poroxaan gi nekk lu mucc ayib. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiiti réew mi Diomaye Faye fa sargal jàngalekat yi gën a xarañ ci réew mi ci bés bi ñu leen jagleel, muy ñetteelu édition prix chef de l'état. GP yéen a kaay ne njiiti réew mi fa faa sargal jàngalekat yi, rafetlu seen liggéey, ne lu ji njaaga ak lépp lu baax ci réew mi seen loxoñ ca biir. Waaye nag fale na xoo ngir ñu soppi doxaleen ak xalaat, fexe ba njàng ma njàngale mi système bi ñu soppi ko, ñoŋal ko. Le Soleil yéen a kaay ne jàngalekat ba ñuy wax Baara Mbeng nag, di jàngalekat bu nekk ci seen bu Louga, moo jël raaye ba, mooy jàngalekat bi gën a xarañ. Léegi ko yéen a kaay na ko moo taxit jox nañ ko 20 millions. Momar Kebbe ak Amadou Lamine Mané, ñoom ñaar ku nekk jox nañ la 5 millions. Loolu lu baax la. Keneen ku baaxoon ci Sénégal muy Cheikh Anta Diop, borom xam-xam bu mag ba, bésu tey bi ci la génnoon àdduna, 7 fan ci weeru février. Ba tax laas yéen a kaay xëy duñu ko fàttali. Enquête yéen a kaay na ko faalee xamal leen de si jëmm Cheikh Anta jógee na fi, waaye liggéeyam, xam-xamam li mu fi bàyyi jógewu fi. Ku bëggoon réew mi, fexe tamit ba Afrique dajaloo, ñu jox leen seen gëdd, rawatina nit ñu ñuul ñi, bokk na ci ay xeexam te ba léegi fay wëy. Man ma wëy ci Source a yéen a kaay fa xëy di ñu xamal ne attekat deuxième cabinet ba fa gàntal li procureur bëggoon, te mooy dindi malaanu kiiraayu Amadou Ba ak Birima Mangara ngir ñu déglu leen ci wàllu yoon coowal suuf loolu. Point acte yéen a kaay ne loolu lu baax la, fay wane ne yoon moom na boppam, waaye nag duut guléet muy door di am ci réew mi de. Lu ni mel yàgg na fi. Barki démboo njaare Macky Sall am na lu mu fi bëggoon, attekat yi fa ñoo bañoon duñ ko ko defal, mooy bi muy toxal wote yi ak yeneen. Libération ne faa leen di xamal lan moo tax attekat bi bañ na duñ dindi malaanu kiiraayu Amadou Ba ak Birima Mangara. Yaw seetal, ñoom ñaar fa ñoo mosoon nekk ay ministre, loolu moo tax fa xam feneen fu ñu war a jaar. Waaye moom attekat fa wax ne moom daal amul sañ-sañi santaane li mel ndax ay ministre la ñu woon, loolu moo tax de. Le Public yéen a kaay fa ñoo xamal ne coowal 100 milliards yi ak 25 Farba Ngom fa am dëgg ci kaw Sonko. Waaye ak lu mu ci mënti doon, mbiru Farba Ngom yi fi mu toll nii attekat ba fa ko jox waa dig yi ñooy war a amal enquête bi fi mu toll nii ngir mu leer. L'Observateur mel ni ku naan Le Public teel na trop ngay wax naan Farba Ngom fa am dëgg ci kii wala kaa, ndax xanaa yow fa ngaa yëgut ne mbiru Farba Ngom yi yëf yi pare gudde, gaa yi fa ñuy amal enquête te am na ay ponkal yoo xam ne fañ leen a war a déglu ci mbiru Farba Ngom yi, ñoo xam ne ay njiitu banque lañ ak ay homme d'affaires ak ay patron SCI, ñoo ñëpp parquet financier bi fa lañ di déglu. Kon yëf yi jeexagut de. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Tahirou Sarr fañ koo setal wecc ci mbiru coowal ñetti titre foncier suuf soosu dañ cay tudd société ba di Sofico. Léegi ko yéen a kaay fa wax ne amul lenn luñ mën a toppee fi mu toll nii Tahirou Sarr ci wàllu yoon, déedéet, jeex na. Libération na ko hée, waaye yow tamit xanaa fa ngaa seetlu li ngay wax wala boog fa ngaa yëgul ne attekat bi jox na acte procureur ci sàkk bi mu sàkk woon ñu def mandat de dépôt Tahirou Sarr moom ngay wax ak ñam àndal. Naka noona tamit mandat d'arrêt international bi procureur sàkk woon ñu def ko Mamour Diallo, fu ñu ko gis ci àdduna bi jàpp ko, xam nga génn na réew mi. Attekat ba moom it jox na ko ci acte. Yow ngay wax lan? Tahirou Sarr affaire bi xaajagut bay jeex, la nar a jeex ca CDC mooy liggéeykat yu bëri yu fa xam ba kër ga attanut ko, kañ ko dénk di Fadilou Keita fa war a wàññi liggéeykatu CDC ya. Ba tax léegi ko yéen a kaay na liggéeykat ya démb ci guddi ne la wuñ de, fa ñoo jàq lu ëpp 20 agent fañ la nar a wàññi toxal leen. Lii yéen a kaay na ko ñañ nar a toxal nag foofa ca CDC, liggéeykat ya ña ca gën a bëri mooy jege ñaale Cheikh Issa Sall ya, fañ leen a nar a kaj de. Libération moom fa ñoo xamal ne université Sénégal yi fi mu toll ni fa yëngatu. Ah yow étudiant ya seen bourse ya payoor ga fay tardé, seen chantier yi ba léegi pareegut, ba tax fi mu toll ni fa ñuy amal geraw. Ka jiite bourse ya nag nee na bala ñoo fay ay rappel fa ñuy fay weeru dee yi ba pare. Yoroor yéen a kaay ne tooxi doona wàllu tappale mbir yu garaaw am na, ña ngi koy wax ca Crédit Mutuel bu Sénégal, mooy banque boobu rek. Ba tax syndicaliste ya fañ koo ñaawlu ba di woo jëwriñ ji ñu dénk wàll yi mu dugal ca loxoom. Ki génne woon làmmeñam ci mbiru politique ak doxalinu Sénégal, Madiambal Diagne, génn na ca de, fa waxoon ne dootul waxati, fay xam ak dallu.
Waaye tey ci yéen kaayam ba Le Quotidien mu ngay wax moom Madiambal Diagne ci tolluwaayu réew meeg duggam ci politique ak candidat bi mu nekkoon ak ba ca Jomaay ak Sonko fa wax ne fañ leen a dugal ci erreur ci mbiru général Kandé yi. Rapport Cour des comptes nag fa wax ne yàgg-yàgg yëf yi dana génn ñu wide ko. Turbine yéen kaay moom fa ñoo xamal 50 doomu aadama ak juróom-ñaar yoo xam ne fañ leen a nax tappale ca diwaanu Ndar, 13 bokk na ñeenti soxna yoo xam ne fañ leen a teg loxo, gendarmerie moo fa jaar ba jàpp leen. Keneen ku ñu jàpp ci aéroport bu Ndakaaru mooy benn homme d'affaires boo xam ne tur wa bee la commencé, Sarr la sant. Ci mbiru jaay gerte yii Sonacos fa ko dénkoon 5000 tonnes, mu dem jaay 2000 tonnes ya, encaissé ci 980 millions, dem versé 630 millions, mu des 330 millions yi mu jël këlamtikoo ko lekk ko, bàyyee ko nag Sonacos. Ba muy wàcc ca aéroport ba lañ ko jàpp. Fi mu toll nii nag am nañu ciy jox médiation, waxtaan gaaw ngir moytu ñu tëj ko kaso. Ñu war a tëj kaso dëgg nag mooy ñi nga xam ne fa ñuy jël xale jigéen yi jàng école di leen wan loolor te takkuñ leen, nekkul seen jabar. Xam na ñoo xam ne ay mineur leen, fajuñ dara. Teral yéen kaay ne li ni mel nag fa bëri ci école Sénégal yi. Diwaan boo dem xam na élèves yoo xam ne fañ leen hëmbal ca école yi, waaye diwaan bi ci gën a bëri le mooy diwaanu Fatick. 2024 bi jeex 166 élèves yu jigéen fañ leen hëmbal ca école ya. Diwaanu Ziguinchor 155 élèves yu jigéen fañ leen wan loolor. Tambacounda 100 élèves fañ leen faa wan loolor. Mu ngoog nag. Waaye léegi ñi leen wan loolor nag, léegi yéen ñi ni ngeen leen di def, yéen dem leen andi xam-xam ak i diplôme, yéen ngeen di andi diplôme doom rek bañ leen, waaye yéen tamit bu leen ko nangu.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi doon teewlu xibaar yi, di ñaan rek Yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.